Am góor yoo xam ne nag seen awra dafa dëng, ñi dañu tuuti la, ñi dañu gàtt, mu di leen jural kersa. Am ñoo xam ne sax daf leen di jàpp ba duñ am sañ-sañu laaj jabar. Cheikh Ahmed Cissé indi garab gu tudd régu, mooy rëyal guddal awra gu ngir saafara jàngoro jooju. Du lu ñuy lekk, du lu ñuy naan, pommade la ak liquide. Nga koy diw suba ak ngoon, ginnaaw 21 fan mu màggal awra bi, ndax awra duñ ko yokk. Muy garab gu ñu jëlee ci meññeet ak i reen yu baax, 100 % naturel la, amul benn effet secondaire.
Ami internet Univers Info TV, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay ak Africa Press 24. Ravi de vous retrouver dans votre émission bi nga xamante ne ngeen koy xaar tout le temps, muy Cœur ouvert, et qui est un coin de discussion entre man ak sama invité. On parle de tout sans rien se cacher, les yeux dans les yeux, comme ni ñu koy defee ci yeneen numéro yi nga xamante ni weesu nañ. Tey nag ñu indil leen invité bu spécial, koo xamante ni tàmmul di def sax ay ITV, ndax liggéeyam la gën a privilégié. Mais comme niñ koy waxee rek, ku sañ te bañ sañ a nangu, suñu nit la, suñu wëlëre la, suñu mbokk taalibe la, muy Waly Dieng, bokk ci choriste Wally Ballago Seck, di def liggéey bu am solo. Moom la ñu dalal tey, fekk si ko këram, fas yéene waxtaan ak moom nag. Tey du yomb, tenez-vous prêts les gars. Mais bala ñoo sori, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen mbokk internet yi, ñu soog di tàmbali. Champion daanaan.
Waaw, mais maa ngi lay siyaar.
Maa ngi lay delloo siyaar. Naka mu?
Naka tës si?
Ñu ngi nii di taqale rek.
Mbaa yéen a ngi baax?
Waaw, ñu ngi jéem a baax.
Ah, macha Allah, macha Allah, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, waa Africa Press, n'est-ce pas?
Africa Press ak Univers Info.
Ah, déggal loolu. Xam nga, l'union fait la force. Loolu day gën a neex rek. Macha Allah, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax a baax, di nuyu internet yëpp. Di jiital nuyoo bi fi nga xam ne fa laa bokk. Mooy muy sant Serigne Touba. Sant Serigne Touba bu wér a wér a wér a wér. Di nuyu sama Serigne, sëñ Cheikh naam sëñ Sidi, ah. Yàlla na fi yàgg lool te wér. Di ñaanal Sénégalais yëpp, yàlla na fi jàmm yàgg. Maa ngi leen di siyaar.
Amiin, ñu ngi la koy delloo Waly. Comme ni nga ko waxee sànq, émission bi nag émission bu fun la, dañuy firi waxtaan quoi. Comme que sénégalais yi tàmmoo di waxtaan ak ñoom, moo tax ñu seet si la pour waxtaan ak yow. Fi ñu koy tàmbalee mooy une présentation brève de toi. Kan mooy Waly Dieng?
Waaw, Waly Dieng de benn jeune bu xeebu la rek, sénégalais boo xam ne fii la juddoo, issu d'une famille griot boo xam ni way la ñu xam. Voilà, donc ci la ñu nekk. Maa ngi juddoo Kaolack, yaroo Pikine, màggi Pikine. Voilà, donc banlieue la, mais Saloum Saloum pire la. Aussi nekk koo xam ne nag maa ngi sama waar, muy li ma Yàlla na taw, muy musique. Voilà, ma bëgg ko lool, nekk loo xam ne tamit comme li ko mbër yi di waxee, xaalisu musique la ñu ma ngénte. Donc c'est tout à fait normal. Mais ba ñu ma ko ngénte aussi, nekkul loo xam ne dama ci dugg, parce que man bugguma dugg ci lu éphémère. Lu may dugg rek day fekk dama ci xaw am tuuti notion, gëstu ko. C'est très important. Voilà, ma nekk ci di ci bay sama waar, Yàlla di ma ci suturaal aussi. Voilà, Yàlla di ma ci suturaal, nattoo ma ko ba bëgg ko lool, di ci nekk. Macha Allah, kooku mooy Waly Dieng.
Macha Allah. Waaw, ci way bi nga dugg, nga ni griot nga, c'est pas évident ngay way. Donc lan moo la dugal ci way? Lan moo la inspiré à ce que nga ni yow mii kat, sa baat neex na, man ngaa way, damay dugg ci way?
Waaw, mais loolu nag c'est une très longue histoire. Voilà, parce que man, d'après tout, man je suis issu d'une famille boo xam ni ay géwél lañ, mais ay woykat lañ aussi. Voilà, parce que sam papa, Yàlla na ko Yàlla xaaraa jana te yéex ko, moom mbooleem jullit bu mu fa fekk. Pascal Dieng mooy sam papa, mu nekkoon Africando Salsero. Voilà, donc man nekk ci di jàng, gis ko muy def musique, xam nga, parfois muy dem di jouer ji, parfois muy xëy dem voyage, xam nga, comme nii rek maison de presse ñëw di ko seet si, ma koy gis muy exercer métier bi mu nekk. Voilà, donc ci laa juddu nag, mais terewul bi ma waree jàngi damaa dem di jàngi.
Fan nga ko jànge?
Def naa, côtoyé naa ñu bari, jotuma, j'ai pas eu la chance nag dem dugg École nationale des beaux-arts. Mais liñ naan jàngu mbedd. Juste côtoyé naa, Yàlla dimbali ma ma côtoyé ñoo xam ni ñi ngi ci bu baax a baax a baax a baax. Bi école bi njëkk mooy sama papa, sama biir kër. Parce que dafa amoon orchestre bu mag doon répété sama biir kër, muy sama orchestre papa. Fa lañ doon répété, may gis musiciens yi ñooy câble seen guitare di jouer, toog, sama papa jël micro di woy, ma leen di gis ci salle bi ñuy répété. Voilà, affaire bi man nekkoon ci biir univers boobu. Léegi nag terewul maa ngi woon jàngi école. Boobu yëpp terewul maa ngi jàngi école. Sama papa musul bëgg ma musique, parce que nee na bu musul bëgg benn doomam nekk ci musique. Donc mais man moom, xam nga, maa soboon. Comme ça ma nekk école, am benn moment donné nag ci étape, benn étape ci jàng bi, dama naan toog sama classe di wayantoo. Professeur bi en plein cours, ma teg daf ma yar, ma bàyyi ci kanam, dem toog ci gannaaw di way comme ça, ñu may dégg. Professeur bu jigi dégg ki chantonné, mu ni kii chantonné comme ça, ñu ne ko Waly Dieng, bu ne ma prends tes bagages et sors. Maa ko def exprès pour mu bëgg mu génne ma noonu. Léegi nag par la suite ci laa jikki-jikki rek ñuy dégg Waly 2, Waly 2, Waly 2. Ma ne non, pourquoi pas? Comme que daan nañ ma dégg may way ay Waly, way Waly, Ñu naan non, kii voix comme voix Wally, truc du genre. Ba mu dem ba Yàlla dem ba def ba sama biir école bi ma doon jàngee seen Fosco, man maa joué Fosco bi concert. Daf terewul maa ngi jàngee ci biir école bi.
Kon nekkoon nga star, tojoon nga école bi de.
Fadilou Diop, Fadilou Diop, problème bu rëy la.
Ay ñaata xale nga naan?
Non, bàyyi loolu, bàyyi loolu, loolu moom yëfi jeune la woon. Fadilou, comme ça ma nekk président foyer bi en même temps, def sama discours ba pare, ngoon gi ma ñëw indi sama gars yi yéeg ci concert bi joué. Noonu par la suite may génn di joué ci xew yi, di ànd ak Ndéné Ndiaye di joué ci xew yi. Bu njëkk dama daan tëgg sabar. Période boobu mooy bu ma tëggee ba ci yàgg nag, ma jël micro bi di way, gars yi di tëgg. Dem ba à un moment donné ma bàyyi tëgg bi. Ñu may wayloo, voilà.
D'accord.
Parfois ku engagé Ndéné ni ko kay tëggal ma, da nga naan ko mbaawaali dina ñëw. Noonu par la suite ma ne pourquoi pas ma dugg ci. Un bon jour je me suis levé, ñëw jàngi wàcc rek, ñëw teg sama saak, dugg seeg sama papa ci biir néeg. Ma ne ko papa, ma ne ko man de dama bëgg a bàyyi jàng. Mu ne ma looy def bàyyi jàng, ñeme nga loolu? Ma ne ko wax dama bëgg a bàyyi. Mu ne ma léegi qu'est-ce que tu peux faire? Mu ne ko ah, dama bëgg def musique. Mu ne ma ah, yaa ngi koy jëndee lu ko jarul de. Waaye bul def lu éphémère, fexeel ba nag boo ko jàngewul sax nga dem côtoyer ñu ko xam. Voilà, parce que loolu la nit moom loo duggee nen rek neen nga ci génnee.
Dëgg la, wér.
Voilà, noonu daal laa duggee ci musique.
D'accord, macha Allah, mu nekk parcours boo xamante ni c'est intéressant. Mais est-ce que comme que da nga faawoon sa papa, dégg dégg muy way, ban way nga gën a retenir ci moom nga ko daan toppandoo quoi?
Waaw, ma fan yii sax dama koy gis ci TikTok bi, nit ñi di ko challenge et tout, voilà. Donc loo xam ni mu nekk affaire boo xam ne daf may frappé lool. Daan naa ko dégg mu ci way jigéen ñi: yéen jigéen ñi, nuy naa leen man mi te di leen sargal, ndax suñum réew garam na leen, yéen suñuy wetal, ñun fonk nañu leen. Voilà, ma ko daan dégg muy way boobu, affaire bi nag di ma touché quoi. Ma ko daan xool, man je le dis, benn star laa amoon muy sama papa, parce que boobu maa ngi doog a découvrir univers musique, gis ko mu nekk ci. Donc voilà, mu contaminé ma ci, dialyse ma ci ba pare. Donc voilà, ma bëgg ko. Voilà, Yàlla na ko Yàlla xaaraa jëna te yéex ko. Boobu ba léegi nag maa ngi ci musique.
D'accord.
Voilà.
Ñu gis la gën la xàmmee ci keppaaru ki nga xamante ni moom mooy le prince de Faramareen di Wally Ballago Seck, ñu koy nuyu au passage, di nuyu aussi waa orchestre Ramdan bi yëpp. Naka nga def ba adhéré ci groupe Ramdan bi?
Loolu nag c'est une très longue histoire, dama koy briefing rek, dama koy dajale rek. Parce que waaw, parce que dafa nekk histoire bu lu gudd sax. Man nag sama adhéré biir Ramdan mi ngi jóge ci ma leen di nuyu sama grand frère de passage, Mbaye Si Ndiaye ak Benjamin Fallou Benjamin.
Fallou.
Yeah, parce que bi ma nekkee ak Ndeene Ndiaye, Ndeene benn tëggkat sabar bu nekkoon Pikine Tali Bees, fa la daan nekk di way, ñu naan Wally 2, Wally 2. À un moment donné ma bàyyi foofu di ànd ak Mbaye Si comme ça, di bu ñu demee programme yi muy jouer morceau Wally mooy way, voilà, nit ñi di ko apprécier. À un moment donné mu tombeek benn période boo xam ne Wally dafa waroon jouer Paris, je pense que Dock Pullman la, si je me trompe pas, xawma Bercy. Mu nekkoon en pleine répétition, mu organisé woon en pleine répétition. À un moment donné bi répétition buy jege si, mu war a dem foofu. Donc comme que kale nañ répétition ba pare, mu war a dem Paris. Donc du coup mu dem, mais répétition bi bëgguñu ko dindi. Loolu mooy professionnalisme Ramdan. Terewul répétition bi dañ ko maintenir parce que c'est le travail. Waa di dem boobu fekk na man dama daan dem soirée toog seetaan, dama ñëw ci suuf laay toog ne la jàkkaarloo kii comme tout le monde ah, di enjoy, di béggee. Ma dama ànd ak sama frère Benjamin dem, ma eggee mu yëg jouer, ma toog ci suuf xaar ko. Benn jour ma tëdd sama kër di nelaw, Mbay si moom moo woo téléphone ni ma: "Booy, foo nekk?" Ma ne ko: "Maa ngi kër ga." Mu ni ma: "Ñëwal, ñëwal, ñëwal penc mi léegi." Ma ne ko: "Man ma ñëw?" Mu ne waaw. Mu ne ma: "Ñëwal penc mi léegi." Ma ne ko: "Waaw, maa ngi ñëw." Fekk boobu ils étaient sur place, ñoom ñu ngi commencé répétition yi, mais juste xam nga dañuy soxla ku leen téyel voix yeeg yooyu. Donc waaw, gars yi yëpp ils étaient là, de très grands musiciens nag, ñoo xam ni man télé rek laa leen daan gis. Mosuma am chance, dama daan rêvé gis leen sax jox ci kenn loxo. Donc noonu ma ñëw dugg jël taxi ñëw. Pour vous dire, yoru moon sax passe taxi. Man ma jëlal taxi ba ñëw, fekk ma jël taxi dem. Bi ma ñëwee dugg toog, ma yegg si rek, ñu ne ma: "Demal yéeg ci kaw seen." Ma ñëw yéeg, nuyoo: "Salaamaaleykum, na ngeen def?" Gis gars yëpp toog, ku nekk yor sa instrument. Ma gis ay Papis Ndiaye, ah, gis ay Ousmane Camara sunu batteur bi bu Kabaro, ah, gis ay Père Jungus, gars yëpp toog, Cheikh Anta Ndiaga Ndiir, gars yi toog. Ma leen di xool ni ma nii de télé laa leen daan gis. Ma ñëw nuyoo: "Salaamaaleykum." Benjamin ne: "Papis, kii laa doon wax." Papis mooy chef d'orchestre bi. Papis ne ko: "Ok, noo def? Ça va, ça va bien, kaay."
Ma ne waa man ñii li ñu ma bëgg a def nii. J'étais pas informé. Ma ñëw, ñu ne ma toogal ci chaise bi. Chaise bi ñu ngi ko teg ci digg bi, gars yi nga wër nii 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 toog. Ñu ne ma toog, technicien bi ñëw teg micro bi, branché câble. Ma ne wa ñu def nii rek. Papis tourné ne ma: ok yow, n'est-ce pas morceau yi jàpp nga ko? Ah ok, on y va. Ne batteur bi compter.
Waay Samba.
Ma ne hey, boobu mi ngi fekkoon ñu ngi doog a génne album avant Symphonie. Ban album la ñu génne woon? Album bi amoon chibiri piribiri tibiri charati bru, wax ma loo bëgg ma defal la ko. Album boobu net net li mooy doog a génn. Man nag damaa amoon notion tout le temps wala daan déglu, parce que doomi waykat laa, d'accord, mais gis nga nit ku ci nekk, Michael Jackson sax am na koo xam ne moom la daan déglu, muy James Brown. Moom la daan déglu, moom la daan kii ay bagaasam lu bari. Yàlla def man dama doon déglu lu bari, lu bari dama ko daan déglu. Ba sama papa sax dama doon waaye yow doomu Thione Seck da nga koy déglu lu bari de, waaye daa mën way nag. Ma ne ko waaye gis nga man ay woyam dafa ma neex comme ça. Noonu gars yi compté dugg, may commencé depuis répertoire bi, premier morceau, parce que répertoire bi, je pense que c'était 12 morceaux xaw ma. Ma répété leen morceau yëpp ba mu jeex. Wàcc, ñu ma très bien, macha Allah, nice na. Xam nga gars yi ne ma noonu la, félicitation et tout, voilà. Ma wàcc dem. Boobu teewul taxul ma bokk Raam Daan de, ma dem ñibbi. Ñu teg ci plus de 2 mois ba événement ba jàll. Après ñu dawal quelque temps, ñu war a génn album bi am Baye Fallou. Album bi ñu mujjee génn.
Mooy Symphonie bi.
Symphonie bi, merci.
D'accord.
Comme ça ma tëdd kër ga nii rek di ñoom Fallou dem këram di rep di enregistré ci studio bi nekk këram. Parce que à part morceau yi ñu répété yi ñu defaree kër gi fii, yi Fallou defar, dafa am yeneen morceau yoo xam ne dañ ko waroon enregistré këram, parce que morceau bi ñu ko defaree kër ga pare, biir këram moom fa la ñuy prise de voix yi, parce que dafay studio këram ñuy def prise de voix. Sëñ Fallou ne ma nañu dem. Ma ne ko ah bon, saa bàyyi ma tëdd rek, ma tëdd aussi nekk sama kër noonu, ñoo ñu dem nekk ci enregistrement yeeg yooyu. Ma jigi-jigi Fallou woo ma ne ma booy foo ne? Ma ne ko maa ngi kër gi. Mu ne ma ñëwal. Ma ne ko ma ñëw fan? Mu ne fekk ma kër Waly. Ma ne ko ok, maa ngi ñëw. Ma dem ñëw dugg, salaamaaleykum, yéeg ci kaw nuyoo, na ngeen def, ça va bien? Yéeg, ñu ne ma ñu ci studio, mu buntu studio bi dugg, fekk ñoom Waly ñëpp toog. Ma ñëw nuyoo, ça va, ça va bien. Waly ne ma pas Waly, ça va? Je croyais que sax xamul sama tur, te miinante wuñ ñoom boobu.
Moom il a le sens de reconnaître les gens comme pas possible, même ci kaw seen da nga koy gis loolu.
Très bien. Parce que Benn parenthèse bu ndaw, ba qualité am, benn qualité boo xam ne mi ngi ci moom, boo xam ne c'est très dangereux ci nit, mooy mën naa xam nit ki nii, mën na laa gis mais dalay jàng benn ku la xamul, parce que day jàng ban jikko nga yor.
Effectivement.
Il est prudent et c'est très important ci nit. Noonu mu ne ma Pa Wally, ça va, yaa ngi ci jàmm? Ma ne ko waa ça va, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Mu ne ma ok, takkal ko casque bi. Ma ne ah waaw, fii moom kaala tey. Je me rappelle ñu ngi enregistré morceau Désolé, c'est pas de ma faute bu fekkee dama lay déranger, désolé. Ñi ngi enregistré morceau boobu net, ma ñëw ñu takkal ma casque bi. Ma ne leen, ñu ne ma da ngay kër ci morceau bi. Ma ne ok, ma jéngu ko, dóor ko mu daanu. Après ak yeneen Baye Fallou daf may dal symphonie yooyu yëpp, après ñu rey ko mu dee. Bi ma paree nag, juste dama pare nag dem ñibbiwaat. Waxuñu ma dara, ma dem ñibbi sama kër. Première soirée Vogue, non astafurlah, Baramundi, ma ñëw dugg ci soirée, toog di seetaan nii ba parti Baye Fallou ñëw jikki-jikki. Ñu joué première fois ñu joué Baye Fallou. Mbay si ne ma nii kaay ci biir public bi. Ma ñëw, mu jox ma micro ne ma awul. Yàgga baax, yàgga leer, góor dëgg la, mooy bàyyi la la faale, góor dëgg la, Cheikh Fall na ngi lay siyaar. Ma aw wàllu gestu ma ni ma très bien. Ma joué mu jeex. Bi morceau bi jeexee ba soirée bi jeex, muy wàcc, mu woo Kore ni ko à partir d'aujourd'hui mi ngi Raam Daan, nii laa intégré biir Raam Daan. Depuis boobu ba léegi nag maa ngi ci, ñu ngi may teetee naan ma jaaral nii, jaaral nii, man aussi maa ngi ci la ma war a nekk. Voilà, donc loo gis rek Yàlla lu muy def ci nit rek du wàcc mais amee ni la yow demal fii, daf koy jaarale ci nit.
Dëgg la.
Voilà, donc kon sama intégré biir Raam Daan mi ngi jóge ci Mbaye Sy ak Benjamin. Donc ñoom it yombal lépp, parce que nit dara mënoon naa yomb ci yow ci nit nga koñe ko. Non, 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 yeah, demee na noonu. Donc kon regretté wu ma li tax ma intégré ak ñoom, ba dugalanteeg ñoom, ba xamalanteeg ñoom, ba ñu may ñu naan ma jaaral fii, jaaral fii, jaar. Non, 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 regretté wu ma ci dara. Donc noonu la demee.
Macha Allah. En parlant de Wally, duñ génn foofu, ci dañuy soxla nga wax ñu tuuti ci la personne de Wally, parce que yaa ngi koy côtoyer te ñu bari dañuy wax ci moom, te yaakaar naa ne yow aussi yaay nga ci wax ci Wally. Lan moo la gën a marqué ci Wally Seck?
Bon, li ma gën a marqué ci moom mooy il est naturel. Je le dis pas parce que sama patron la, wala je le dis pas parce que dama koy côtoyer et tout et tout. Maa ngi moom sax dañu rusante, sincèrement. Ceux qui savent savent, ñi xam-xam nañu.
Que ne maag moom sax dañu rusante, duñ pour ñu sëgg xoolante ci ay bët sax problème la, parce que daf ma respecté, ma respecté ko ba mu ëpp. Je dirais que ne moo tax sax duñu sigg xoolante. Et que moom il est comme ça. Mais li ma gën a neex ci moom mooy dafa naturel, ne ci moom lay wane. Ak lu coow li bari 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 bari, il est cool, il est calme, en plus il est serré dans sa tête, kon xam na li muy def. Voilà, nekk na koo xam ne aussi du bàyyi dara mu jàll au hasard. Dafa amoon benn milliardaire bu benn journaliste mën a toog, mës a toog di ko laaj ni ko, je pense que Elon Musk la suma jum, ni ko sa milliards yi nga am nii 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 nii, nan fan nga jaar ba am ko? Mu ni ko: "Xaaral ma woon la benn affaire." Génne benn chèque jox ko, ni ko: "Gis nga lii, nombre bi infini la, bindal lu la neex, loo ci bind yaa ko moom." Mais journaliste, pour lui montrer que ne dafa digne, mu ne ko: "Noo, baax na, merci." Mu ne ko: "Ok." Ni ko: "Tontu nga li ma la bëggoon laaj. Li ma doon laaj, tontu nga ko sa bopp. Li waral sama fortune bi koy ni mooy occasion bu ñëw dama koy saisir. Occasion bi boo ko saisirul mooy tu es riche dans ta vie te saisiroo ko. Lii moo waral li tax ma riche." Moom aussi nekk na koo xam ne ci liggéey bi mu nekk, occasion bu ñëw da koy saisir, peu importe circonstance bu nekk da koy saisir et day jàll. Te loolu aussi c'est ce qui fait que mu am force, mooy ragalul ci dara lu muy dugg. Lu ni wax ji bari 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 bari, il est calme dans sa tête. Man je sais, xam naa ko parce que dama koy côtoyer, damay bokk ak moom scène, damay bokk ak moom répétition, dañuy toog parfois di waxtaan, dañuy demoon tournée ak yëpp, xam naa ko. Donc lu mu mën ci wax mooy neexut a déstabiliser, neexut a atteindre, te il est calme, te il est toujours positif dans sa tête et c'est très important.
Macha Allah.
Yeah.
C'est des qualités à noter ah si dundu nit, doomu aadama. Yooyu qualité yëpp dafa mat a yor di ko doxaale. Mais ngeen di waajal album, xaar bi yàgg na, 5 ans. 5 ans après, Wally Ballago Seck va sortir un album. Xamuñu nombre de titres, mais le 19 la koy génne. Est-ce que tu peux nous dire un peu plus sur l'album?
Ah, en tout cas li ma leen mën a xamal daal mooy en tant que ku bokk ci groupe bi, en tant que musicien ci groupe bi, mosuñoo liggéey album bu disee ne non, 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 musul am. Parce que c'est réparti quoi, dañ ko xaaj, yow diw liggéey fii, diw liggéey fii, diw liggéey fii, c'est-à-dire muy pare ñu teg lépp dans l'ensemble. Mosuñoo liggéey album bu disee nii ci côté texte, côté musicalité, côté fun ak surtout ce qui est plus important muy côté texte. Musuñu ci musul ci musul ci liggéey liggéey bu amee am solo ni. Et je vous le dis, wallahi lazim, damaa jàkkaarloog télé, wallahi lazim, je dis, bu album bi génnee dinañ gis beneen Ramdan. Yàgg dañoo gis beneen Ramdan, mais dinañ gis beneen Ramdan, dinañ gis beneen Wally Ballago Seck. Ça, je vous le dis.
Est-ce que du bataille psychologique rek
Non, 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 bataille psychologique, ñun bu ñu defee bataille psychologique, ñun dañoo yëpp sénégalais. Ñaata temps génne wuñ album? Ñaata temps nga wax léegi?
5 ans.
5 ans, 5 at. 5 at. Album bi ñu mujjee génne, c'est juste que dafa am âme, moo tax mu doon dund ba léegi. Am maanaam am mooy album dafa war a am âme, mooy lu koy tax muy dund. Moo tax, mais 5 ans lañ toog génnewuñu album, parce que dañoo nekkoon di bégal sénégalais yi ba yu ci bari ñu xaw ko kii, mais temps bi jot na.
Kon mën nañ xaar décembre bu neex quoi. Bu fën bu toj.
Laa ilaaha illallaah, le 18 laa la wax, le 18 ci guddi. Ci la gars yi di comprendre, incha Allah.
Yow, ban moo ci sa morceau?
Non, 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 je préfère baal ma noppi, bàyyi rek, baal ma noppi rek, baal ma noppi, parce que bu ma ci waxee rek damay yàq dil bi.
Maanaam daay dañoo ñor, dama question piège laa ko dóor quoi, mu déjoué, mais coo jiwul. Mais de toute façon ña ngi koy xaar avec impatience, parce que Wally dafa bokk ci ñi nga xamante ni réew mi dañoo am yaakaar ci moom, ndax ma ngi montrer la voie à la jeunesse, mais seen moroom artistes yi tamit ma ngi leen di wan yoon bi. On peut dire qu'il est le meilleur de sa génération. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, mu eggale ak jàmm. Ku mën rek na def, ah, parce que art bi moom yaatu na, yaakaar naa. Donc dañuy dem rek Wally, parce que liñ la téye dafa xaw a bari tuuti, ñu ngi jégalu aussi ci loolu. Tout récemment rek dañu gis un frère à Wally, doomu baayam di Mandiaye, def benn sortie fële ca ITV, am ay révélation yoo xam ne def na ko ci digganteem ak frère am. Te yow xam nga Wally te côtoyé nga leen, gis nga ñoom ni ñu doon dundee. Sortie boobu bi nga ko yëgee, qu'est-ce que ça t'a fait?
Waaw, mais ñoo ko gisandoo, ah, ñoo ko gisandoo. Xëy na fii laa tëdd, man ak sama jabar, ñu toog, non, fii lañ toog sax ci sama, ma jékki-jékki di fuyte ba ci yàgg dugg ci internet bi. Après ci laa ko gis, j'ai pris le temps, ma jël sama temps déglu ko aussi, parce que man dara ñëw rek tel rek may daw comme ça dans l'informel comme ça. Damay bëgg a gëstu ko ba xam ne nekk ci biir, parce que je pense que war naa ci mën a déglu War naa ko mën a déglu, war naa ci mën a wax.
Effectivement.
Parce que je connais très bien Mandiaye. Kaay ma wax lu garaaw. Mandiaye Seck, maa ngi ñu daan bokk benn lal bu ñu tëdd nii.
Lan?
Benn lal, ma tëdd, Mandiaye Seck tëdd ak Samba Diarra. Samba Diarra mi taasu. Ñu daan bokk benn lal bu ñuy tëdd. Bu ñu xëyee le matin, ngoon gi ñu dem tëgg simb. Sa Mandiaye moo daan way simb, Samba Diarra di tëgg, man may tëgg. Kër Got si la Pikine. Fa la dañ daan tëdd. Mandiaye Seck daan ànd, man moom, Ibra Lo, Pam Matar ak Cheikh Mbaye, doomu Got si la. Mandiaye, je le connais très bien. Waxuma bien de très bien même.
D'accord.
Voilà, donc kon je pense que koo daan ko koy dem ba daan bañ daan xamante ay gel, donc je pense que xam nga ko.
D'accord.
Voilà, seetaan naa émission bi. Après moo ko seetaanee, comme tout le monde, ah nit laa aussi, damay analyser. Déglu naa ko, xam naa ne kii frère entre frère la, deret la. Peut-être li ko naqari ba mu koy wax moo ko xam. Mais man personnellement, su ma amoon lu may wax Mandiaye, dama naan ko c'était pas le lieu. Non, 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 là je suis pas d'accord. Parce que tamit ak nu mu munti demee, nit ku ci nekk nit nga. Ñoom ñaar ñëpp xam naa leen. Wally Seck ak nu mu munti demee, je dirais pas que kilifaam la, je dirais que sunu kilifa la. Te kilifa la aussi ci réew mi. Te nag gis nga, am na loo xam ni je dirais que ñu bari vont dire que yëfi mbiru deret la, waaye certes yëfi kii, yëfi famille la. Mais man damaa jóo ci famille ba bu bokk ci famille bi. Te gën a jege gën a yey. Donc je pense que ak lu munti demee, xamoon naa nit ñi dina ñëw demandé ma, laaj ma. Te man aussi j'ai un mot à dire. Wally mi ma nekkal taxul nekk ak moom taxul ma ne dama koy faral wala truc genre. Non, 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 sénégalais yi dofuñu, seen bët lañ yor di xool. Loo def xam nan, loo deful xam ne. Kaay ma wax la, sénégalais moo gën a mën a xam ba ca, c'est-à-dire xam li xew, toog këram cool. Mandiaye génn na def sortie bi wax bi ma ko seetaanee, am na effet bu ma def. Mais man dama naan nekkul woon lieu boobu la waroon wax li ko metti. Parce que man du benn yoon, du ñaar yoon, du ñetti yoon damaa fekkee que Wally jëflante ak Mandiaye Seck. Lu ko war la mu def ko. Loolu nekkul ay non, parce que force la. Wally moo yilif Mandiaye, yilif keneen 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 ci bokk ci famille ñoo xam ne moo leen mag. Noonu la amee ñu ko yilif ci famille bi. Mais Mandiaye ak lu mënti am réero bu mu dem, warul toog ci télé bi di ko wax. Non, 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 là je suis pas d'accord.
D'accord.
Bi ma ko seetaan tuuti, ma yëkkat sama téléphone woo ko, mais non, non, dama ne du ma ko def. Mais Wally Seck, man mi xam Wally, di ko côtoyer sincèrement, c'est comme ay jàmbur lay yëkkati di sonn ci seen biir, sakantuma la biir famille. Te du mañ muy Mandiaye, muy keneen ak keneen, bugg je veux pas citer de nom ci famille ñu doon ay woykat, taxawu na leen fu ne, sincèrement.
Kon Wally daan na jàppale Mandiaye ngay fekkee yow.
Oxo, bàyyi ma waay, bàyyi ma waay. Man sax du ma ne Mandiaye, Njuus laay wax. Su ma nee Njuus dina xam ne xam naa ko. Mandiaye du doyawuñ ko, ñun ñu ko xam ndax duñ ko woowee Mandiaye, Njuus dañ koy woowee. Parce que Njuus dañ ko daan woowee ñun. Njuus ak lu ko mënti metti ci Wally Seck, warul toog ci télé di wax comme ça, parce que man à la fin daf ma mujjee daf may bett quoi. Je m'y attendais pas, parce que certes wax na ko ci biir waxam, Mandiaye dafa jege Wally di trop. Wally daf ko bëgg ba ñu jegante di trop. Man pour dire vrai, dama daan ñëw kër Wally di fa fekk Mandiaye bu toog. Wally di jëflanteeg moom lu kenn dul yëg ak lu ñu loo xam ne ñi dañ koy li ci nit ñi war a yëg yëg ko, li ci nit warut a yëg yem ci seen diggante ñoom ñaar. Donc su ma xëyee toog ci télé bi gis affaire yi demee noonu, affaire bi daf may xaw a kii quoi, daf may xaw a choqué, parce que nit laa aussi nag. Sincèrement nit laa. Surtout même bu ma nekkee seen bi doon artiste tamit, nit laa. Dama yor sama bopp di xalaat, yor sama opinion ci fait bu am ci fait divers yi. Donc du coup demee na noonu, waxee na ko noonu, man loolu rek laa koy blâmer. Li xew nag seen biir ñoom ñaar, donc c'est entre eux. Je pense, man je sais que ne bu doon nag moom personnellement dëgg na tànkam dem kër Wally Seck, Mandiaye Seck du moom la ñuy téye kër Wally Seck. Non, non, non.
D'accord.
Yabewuñ noonu sax Wally. Non, non, non.
Nee na dem na fa ñu ne ko Wally, dem na fa ñu ne ko Wally day nelaw quoi.
Non, kaay ma wax la, man mi dem naa kër Wally, ñu ne ma dafay nelaw.
Effectivement.
Xamul tax. Imagine toi koo xam ne day xëy di tës tës yi, di uti contrat, di dem fii, di dem voyage rien que pour ñun. Di démerder wu pour signer contrat rien que pour, parce que xam na ñi mu boot. Na kooku bu demee ñu man mi gën a tuuti mi, wax dëgg fa Yàlla, su ma xëyu liggéey ñëw tëdd fii nelaw, nit bu ñëwee dem asel sama jabar dama yem. Dañu ko sax mu nelaw parce que xam nañ ni kii guddi gi dafa xoole. Donc Xaw ma nag ba xam dafa dem ñëw ñu ne ko loolu, xaw ma, moom moo ko wax.
Moom le cas de Baye Zal nekkoon manager am aussi, dafa mel daf ko xaw a touché, ndax oto bi nga xamante ni Wally may na ko ko. Nekk na loo xamante ne bokk na ci li muy fustigé, ndax dafa jékki-jékki rek dégg ñu ne dañu may
Non, non, je pense pas. Parce que oto bi tamit ni mu ko beetee loolu la ñu beetee ñun. Pour te dire que ne waa li muy def du ko def pour nit ñi xam, pour maanaam du ko def pour exposer ko. Mën na ko def in sa pet. Pour dire ñun ñu ngi ko jege sax, wallahi al azim, ci nit ñi lañ ko déggee. Te ñi dañ ko déggee te Baye Zal jege nañu, Wally Seck jege nañu, mais ba mu koy def ñoom ñaar fa ñu nekk la ko defee ci sutura. Donc man gisuma boog te yaakaaruma jikko loolu ci Mandiaye aussi. Nit loo koy waxal ko daxal ko dëgg te Yàlla tax. Mandiaye loolu tu ko touché parce que il n'est pas comme ça. Mandiaye Seck nu mu mënti mel, lu mu moom alalam du ko boole kenn. Man sol naa daalu Mandiaye ba taay, je dis vrai, Mandiaye sol naa daalam ba taay. Donc moom alalam du ko boole kenn, donc lu nit am daf ko yéene. Il est comme ça de nature. Bañ nañ ko ba man parfois dama dañ toog maanaam sama frère bi pro wóolu Mandiaye waaye laaj ko fu mu nekk ñu ne parce que man day toog ñuy waxtaan may ree parce que man dama ko bëgg. Yàlla noonu la mën a toog ci moom. Moom Mandiaye xam na, man xam na, mais juste juum, nit bu juumee da naan ko da ngaa juum. Communication bu mu def dafa juum, je le dis, je cache pas mes vérités, dafa juum. Parce que man personnellement bu ma xamoon loolu ci Wally Seck, ah boo ma laajee dama naan doon, mais sincèrement nekkul lim ma koy liggéeyal moo tax, nekkul li ma ko jege moo tax, wallahi lazim loolu jarul sax ma koy wax parce que sénégalais yi gisal nañ seen bopp.
Mais yow, comme ni nga ko waxee, sa frère la te ngeen yàgg, boo gisee mu def genre erreur yi, lan moo tax woowoo ko nga yóbbu ko vite fait comme ça, comme li ñuy waxee rek, mu dem waxtaan ak magam baalu ko, parce que tamit jàpp nga ni dafa juum. Pour man yow tamit boo toogee di seetaan rek, coupable nga quoi.
Déet, xam nga lu tax man laa je suis un peu mal placé pour mu koy gàddu ma koy jëm di ko yóbbu. Déedéet, te bu ma ko yóbbu dinañ ma yow mii ah.
Wala nga waxtaan ak moom.
Très bien, mais gis nga peut-être nag Sénégal jamono fu affaire yi toll na foo xam ni nit ku ci nekk sa bopp da laa war a mën a doy wax. Da ngay nekk ci kurti kurti di dugg di génn ba parfois doo tal yu bari.
Dëgg la.
Am déet, man mun naa ko woo téléphone certes, mais li tax woo ma ko man xam naa ko. Le coup est déjà parti. Te tamit li koy yey dina ko yey parce que nit ñi dinañ ko wax mu dégg. Donc suñu bi ñu ko waxee mu dégg, xam na li yoonu maanaam, xam ne yoonu maanaam. Comprendre naa ko nag fa mu koy waxee, peut-être nag xaw ma ban état la nekkoon bi mu koy wax. Mais ce que je peux dire mooy Mandiaye, c'était pas le lieu bi waroon tax boo amee lu la metti ci Wally, que ce soit dëgg la ou pas, nga toog di ko wax. Non, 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 man là je suis pas d'accord. Parce que kaay ma wax la, gis nga internet dafa doy waar. Te nit ku ci nekk loo ci xës boo wax rek génn na dem. Te fee nit maanaam balaa ngaa wax wala balaa ngaa def nga war a calculer waa bu baax li ngay wax. Bu mu ko defee nit ki ma koy def di ko jëmale ci moom, bu egsi bu ko atteindre ban effet la koy def. Je connais très bien Wally Seck. Billahi wallahi wa taala, def ko jàpp def ko muy dara parce que dafa bëgg ay frère am. Billahi wallahi wa taala, dafa leen a bëgg torop nag. Je dis pas pour wax nii nii parce que dama fekkee. Wally dafa bëgg ay frère am ba nanguwul sax di may nit mu wax comme dara bu amee ñu réeroo moom ak ay frère am, nit wax ci dalay frère dalay teg sa place parce que dalay wax ne eh ñii samay frère dañ, sama deret lañ. Mayu ma kenn ñu dugg ci.
Macha Allah.
Samay rakk lañ. Donc c'est normal, maanaam yëfi kilifa lay dawal diggante ak ñoom. Donc pour dire vrai que ne tension bi ni mu demee nii c'est normal. Mandiaye xale la, du fi xale. Mais man sincèrement bu doon man damay yëkkati sama tànk taal sama oto dem, même bu bayee dama ñeema dafay nelaw ma toog xaar ko ba mu yeewu. Bu yeewu ma ne ko mag sama man kat nii ak nii ak nii kat nii, ah lii ak lii ak nii, mun la nii ngeen wax ci biir néeg ba après ngeen génn ko dem, parce que c'est pas lu moom rek daa am na ñenn ñu bari ñoo xam ni dañuy am soxla ci moom, dem toog mu nelaw bay xaar ko mu nelaw bay yeewu, toog waxtaan ak ñoom, trouver solution, ñoom jóg ñu jëm ñibbi calmement. Donc kon c'est pas man boog je m'y attendais pas que mu jóge ci Mandiaye Seck, maanaam muy am benn coow bu sew nii sax nit ñi di ko tudd. Wallahi lazim xaar ma koon ci Mandiaye.
Effectivement, man en tant qu'analyste li ma ci jàngat mooy benn côté rek, moom dafa wax dafa yey boppam ci biir interview bi, ci biir émission bi, parce que biñ ko laajee sur le cas de Papa Keba, daf ni affaire famille du foofu la ko waroon a waxtaanee, dañ ko waroon waxtaanee en famille parce que mbirum fóotum biir la. C'est la même chose avec Wally. Pour man fóotum biir la ba nga ko doon waroon waxtaanee, du woon foofu nga ko war a waxtaanee. Mais à mon humble avis ci analyse bi nga xamante ni def naa ko par rapport ak moom li mu wax. Donc loolu laa ci amoon pour yëkkati. Wally, il faut que ñu waxtaan ci li nga xamante ne moom mooy projet yi, fan nga toll, album kañ la, parce que gisaguñ nga am projet personnel boo xamante ni présenté nga ko Sénégalais yi. Donc loolu mën nga ñu si ñëwoon ñu tëj.
Waaw, mais bon, incha allahu rabbi après juste album bi rek Léegi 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 ci maa ngi koy wax sànq avant yoo démarrer, tuuti rek moo ci des. Je pense que sax pare na, jekk na. Parce que li ñu téye mooy maanaam ku ci ne buñ la jiitalee, maanaam boo amee ku la jiital, koo xam ne dafa la jiitu boog nekk sa kilifa ci li ngay def, nga nekk ci keppaaram, heure ba mooy jot rek mun la jógal nga jóg. Nekkul dama parce que nekkul dama naïf wala nekkul soit dama tayal wala dara. Non, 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 parce que ku am sa kër bàyyi nga yóbbu, certes, ce qui est vrai. Mais man personnellement dama am ay kilifa yoo xam ne ñoo ma jiitu ci seen keppaar laa nekk, ñu naan ma jógal defal leen, te ñoom it fiñ ma teg et que xam gis naa ci njariñ man personnellement bu baax, te xam naa ne aussi li ñu tax ñu may xaarloo sama njariñ la. Te xaar bi jeex na. Sous peu de temps, incha Allahu rabbi, liggéey bi yëpp dañ ko dank joxal leen ko.
Kon ñu xaar.
Maanaam ñii ñëw, maanaam di ñu baal si, xam nañ ni tooguma pour toog. Je suis en train de bosser. Parce que au moins même bu dee deux personnes sax ñi ngi ñëw di baal si, maa ngi leen jox au moins di leen bégal ñuy dem. Donc maa ngi exercer sama métier. Maanaam boobu maa ngi am chance, wala mi may jox chance bi ci ay soirée may wane sama talent. Voilà, donc en ce qui concerne nag sama produit personnellement, man xaar leen ko, c'est déjà prêt. Loolu moom jekk na.
En tout cas ñoo koy àndandoo ak yow, Univers Info, Africa Press 24, àndandoo ak yow studio, préparation yi yëpp, incha Allah dañ ci wet ndax tu fais partie de la famille. Wala ñu amoon mbégte, contentement toog ak yow, waxtaan ak yow, parce que sénégalais yi bëggoon nañ la gën a découvrir, ndax da ngay toog sa ruq rek di liggéey. Donc ñu amoon mbégte vraiment ci recevoir bi ñu recevoir fii sa kër, teral ñu, waxtaan ak ñun. Macha Allah, ni ngay wane nag ci soirée yi rek, noonu nga mel de nature quoi, ouvert, baax, macha Allah. Donc ñu ngi lay ñaanal Yàlla carrière u jàmm, di la bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet bi.
Waaw, mais dara, kontaan naa lool lool. Yàlla nañu Yàlla doolu jàmm, Yàlla nañu Yàlla doolu sutura, Yàlla nañu Yàlla doolu tawfeex. Parce que tamit Sénégal jàmm rek moo fi xajam. Sincèrement, Yàlla gën a ubbi xol yi, gën a tàppi xol yi, kenn bañ a, maanaam kenn bañ a dencal sa morom dara. C'est très important aussi. Voilà, de passage may nuyu sama frère Benjamin Mbaye Sy, ah, di nuyu sama soxna. Voilà, donc di leen wax ni ci àdduna nit lu munti nekk rek na ko gëm. Voilà, donc parfois nag moment yi day difficile lool lool lool, mais maanaam boo ci nekkee nekk ci rek. Voilà, boo ci nekkee nekk ci rek, bul dem dara ak demi mesure. Te tamit il faut ngay gumba tëxlu nekk ci li nga nekk, sinon yow y aura toujours des gens yoo xam dañ lay décourager. Voilà, nekk ci gën ko mat. Voilà, Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, ay jeunes lañ. Ñu Yàlla may gudd fan rek ak wér gu yaram. Te ci kanam mooy dàq, incha Allah.
Incha Allah. Prince Waly Dieng la ñu amoon, macha Allah, mu nekkoon waxtaan bu riche en enseignement. Boo ko déggee muy wax, xam ni cette personne là, elle a quelque chose dans la tête et c'est très important, parce que musique dafa ànd ak ouverture, dafa ànd ak mind boo xamante ni day clean quoi. Macha Allah, mu nekk nit boo xamante ni référence la ci milieu bi nga xamante ni ci la nekk di ci yëngatu, ndax boobee ba tey gisoo leen vidéo, macha Allah, Yàlla bu mu am, gisoo leen audio am, ah, macha Allah, Yàlla bu mu am lenn loo xamante ni dañ ko koy xeebee. Donc en respect, mon grand respect, ñu ngi am mbégte ak contentement toogoon ak yow vraiment. C'était votre humble serviteur Petit Gallo Sow dans votre émission Cœur ouvert. Donc maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen numéro, beneen invité ci beneen lieu. Am out.
Garab gi ñëw ci réew mi di 100% naturel, ñu defaree ko meññeet ak i reen, jaarale ko ci laboratoire, muy 100% naturel, amul chimique, amul effet secondaire, mooy àndalaa buri. Dafay saafara yaram. Li gën a néew ci li muy def mooy góor goo xam ne day am problème ci taxawal, nga taxawal du dëgër wala nga gaaw a daan, hémorroïde bu nekk ci biir wala bu génn, tension ak diabète tere laa mën dara sa kër, biir bu tilim ñu war ko raxas, stress ak sinusite ak allergie, dara def ci melut ni àndala. Moom kenn rek mooy garab gi ñuy jaay ci àddina ne kaay nga naan, boo gisul lañ la ca wax ñu delloo la sa alal. Bëri na ñu koy pirater, bëri na ñu koy toppandoor, waaye du benn ngir.